Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax, di kontaan ci jàkkaarloog yéen fii ci Diassigui TV. Tey nag ñu andi leen seen émission Lu Xew Tey. Ma dalal sama mbokk mi nga xam ne moo di Biram. Biram, ma bàyyi la nga nuyoog askan wi soog a dem ci histoire bi.
Waaw, maa ngi sant mbokk yi réew mi, di jot dalal waa Diassigui TV, di leen remercier seen liggéey, maa ngi ciy kontaan trop.
Waaw, jërëjëf Biram. Tey nag li xew tey, yaakaar naa ne ci yow la xewee. Ñu bëgg nga expliquer sa histoire askan wi, ñu ngi jàkkaarloog yow.
Waaw, dañ koy tënk si comme ni ngay wax rek. Moo
Biram, ñu lay ñaan nga yëkkati kàddu gi tuuti, mbokk yi mën laa dégg.
Waaw, dañ koy tënk si 15 minutes yi mu wax rek, mais loolu moom bëriwul, parce que diggante bi xëy na mën naa wax ni cadre liggéey bi la mu taxee si la problème bi am.
Sa liggéey ci boppam moo taxaw.
Waaw, sama liggéey si boppam moo taxaw.
Liggéey bi taxawee ba pare ak laataa muy taxaw, sa histoire lan la?
Histoire bi, parce que ay problème yu ndaw la woon. Dama dem ba sa xaalis moo yoroon dafa jeex, en plus ñu doon jaay suñu yenn matériels yi pour ñu dund ñu ñaar.
Yow lan nga doon liggéey?
Man vétérinaire laa nekkoon.
Yow vétérinaire nga, maanaam ñi nga xamante ne ñooy yor wàllum pajum mala yi.
Waaw, mala yi, waaw, ñu doon yor faj mala yi, jaay poussin yi yooyu noonu.
Da ngaa nekkoon ci sa place di liggéey wala?
Waaw, dama nekkoon sama place di liggéey.
Covid 19 bi moo laal sa liggéey wala nan la demee, da nga am beneen problème?
Waaw, parce que dama feebaroon nag, en plus dama feebaroon bañ ne après si laa wooyee sama waa ji nekkoon maa ngi dem hôpital, après mënu ma waaw, après bu ma reprendre nag si la ma ne naa arrêté.
Lan moo la daloon, ban feebar?
Affaire infection la.
Infection la. Lan moo la daloon ba mu infecté?
Xaw ma lan la de, daf ne si deret bi la nekk daal.
Waaw, léegi sa diggante ak sa soxna si nan la demee?
Waaw, diggante soxna si moo comme ni may wax rek, parce que maa moom commencement bi neexoon na trop, commencement bi neexoon na trop, mais dañoo dem ba ci biir ay gàllankoor yu ndaw, xam nga, ay nit di wax fii, nit di yàq yooyu noonu.
Waaw, ñu bëggoon nga leeral yow kañ nga ko takk ak ci biir sëy bi ngeen sëy, ñaata temps la ngeen sëy ak lan ngeen jote?
Waaw, ma nga takk si 29 décembre 2019 si laa ko takk. Janvier bi, janvier, février, mars, avril ba mai yooyu noonu.
Yooyu yëpp yéen a ngi nekk, yéen a bokk benn kër?
Waaw, ñoo bokk benn kër.
Moom da nga koo takk mu jóge fa mu dëkk ñëw sëy si ci yow?
Waaw, moom sëy seegul nag, dafa ñëwoon si la ñëwoon jébbal ma boppam.
Dafa jóge seen kër ñëw sëy, mooy sëy si bi rek?
Mooy sëy si bi, waaw.
Waaw, léegi ngeen nekk yéen ñaar di sëy.
Ñu nekk ñu ñaar di sëy. Après si biir sëy bi, commencement bi neexoon na, mais mujj gi gars yi bëgg ci dugal, bëgg yàq diggante bi.
Yan gaa ñoo bëgg a yàq diggante bi, ñan ak ñan?
Maanaam noonu yi rek, mu ko expliqué noonu yi, xam nga duñ bàyyi ñaari xale ñuy sëy, seen sëy neex, ñu bëgg ci dugal naan diw bi yow sa jëkkër baaxul, kii naan yow sa jabar baaxul, xam nga. Danee ni jaayee sax ñu jël seen xaalis yàq ko dem ci sëriñ, ndax lan ñaar ñi ñu ngi dem, ñu ngi avancé, lu tax ñaar ñi mënuñu avancé, lu tax ñaar ñi mënuñu am doom.
Léegi nit ñooñu di yàq, yow xam nga le 29 décembre bi passé 2019, xam nga loolu mënoo ko cee takk, ñu bëgg cee génne ku mën a am doom ak ku mënut a am doom. Sa histoire ak moom, moom yow la ak moom, wala moom la ak sa famille, wala yow la ak famille wam, wala nit ñooñu ngay wax ci yow lañ nekk di yàq sa xel ci moom, wala ci moom lañ nekk di yàq sa xelam ci yow?
Waaw, parce que man bu ma demee man seetal ma, dama ne yow instant yi sa mbokk yi génnewuma leen ci.
Kan moo la wax loolu?
Seetkat bi ci boppam dama sa mbokk yi génnewuma leen ci.
Yow jamono ji dangaa may ndaw si baat wala mayoo ko?
Waaw, bu problème bi amee na sama xol.
Maanaam seytaane mën la. Waaw, sa mère puus la itam.
Saa ba mu wax ko loolu.
Nga jéggal ko, may ko baat.
Ba mu jégal ko, may ko baat.
Jamono ji ñuy waxtaan nii, ndaw si anamu?
Mi ngi kër yaayam.
Kër yaayam fan la, fii ci Dakar?
Waaw, mi ngi ci Dakar, croisement Béthio la dëkk.
Croisement Béthio la dëkk. Yow nga dëkk fan?
Man maa ngi dem ba Parcelle nii.
Parcelle nga dëkk. Yaa ngi koy dégg am yaa ngi koy gis?
Loolu moom gën naa ko dégg, maa ngi koy gis moom. Maa ngi koy gis, mais bu ma gisee suñ situation demetul noonu, day daf may romb. Fekkee fekk na néegi di jaayam, daf may nuyu, ma fay ko.
Bi loolu jàllee ak léegi, jéem ngaa tenter chance dem ngir juboo ak moom wala déet?
Noonu di mu ne naa xaar.
Kan moo la wax ni nga xaar?
Sama benn kilifa mu ne naa xaar.
Est-ce que yow mën ngaa xaar?
Si.
Parce que ñoom ñoo ko doxi woon, ñoom ñooy dem waxtaan ak ñoom.
Ñoom dañoo dem ba pare am demaguñu?
Demaguñu.
Ci biir dem bi lañ ne la nga xaar?
Waaw, loolu lañ ma wax si biir dem bi.
Yow nga toog xaar, lan ngay xaar? Bi nga ko mayee baat ak léegi bu amee 3 weer ak nangam, est-ce que xam nga ni sëy bi dagg na, da ngeen di delluwaat takkaat sëy bi?
Waaw, parce que man nu ma dégg diñ ma ne 3 mois lay kii.
Waaw, léegi fi boobu ak léegi ñaata temps la am?
Parce que bu koor gi desee ay 3 jours yooyu.
Waaye yëg nga ne léegi mu am kon ñaar, am na 2 weer ak lu teg, léegi mu am 3 weer.
Je pense mën na nekk de.
Yow lan nga bëgg léegi dëgg-dëgg?
Ñu jéem a arrangé waat affaire bi, jéem a def jugaat suñu bopp, defaruwaat, xam ni képp ku dara dal suñuy kaw day delluwaat ci moom. Loolu daal moom laa bëgg, parce que lu ma dépensé moom bëri na trop te bëgguma bàyyi noonu. Moom bëgg na, man bëgg naa.
Ah, yow mbëggeel bi la wala la nga dépensé ci moom ngay xool, wala da nga koo bëgg ngir bëgg koo téye ngeen sëy yéen ñaar?
Ñaar yëpp la, mbëggeel bi si la ak li nga dépensé ci moom, doo ko mën a bàyyi tamit di retourner di recommencer à zéro, di frewaat ci keneen.
Loolu yi tamit day metti, waaye comme fi mu ne nii yàkkamti nga loolu ñu jubale la ak sa jabar, te yow leer na leen fii ñu toll nii bëgg na la, yow tamit bëgg nga kilifa yooyu, da ngay dem soññu leen, waaye doo toog rek di leen xaar ñu ne la xaaral, xaaral, xaaral ba léegi sëy bi bu xasee dagg da ngay dem di ñaani waat, te ki nga xam ne mënagul a jug jubale la ak sa soxna dinaan la xaaral, est-ce que kooku tamit dina mën a jug dem takkali la ko?
Waaw, c'est ça, parce que bu leen ko waxee dañ ma ne après dañ ma expliquer soxna si ak moom lan ngeen dund si biir. Après ma ne dund nañ dund bu metti, parce que am benn moment toog nañ ba ay 2 heures du matin, mu mer, xaw ma lan la mer, parce que dama doon kii sam portable WhatsApp, mu ni day xool portable par force, mu ngi ko xooluloo si loolu mu mer toj kaas tiimali ma ko, ma toog fi ma toog.
Lu mu toj kaasu verre tiimale la ko?
Verre tiimale ko, ma toog fi ma toog.
Loolu rek ngeen jot a dund yéen ñaar?
Bàyyi ba mu dal. Yeneen yi tamit ay naan dem kaa yóbbu si sëriñ yooyu, maa tax ba mu ñëw si man ba ma takk ko, yooyu la doon wax, mais ba léegi man waxuma ci lu ci jëm. Saa bu meree kii ma génn néeg bi dem ba ay 11 heures yooyu ñëwaat.
Xanaa dafa violent, bu meree dafay faral di yàq wala mu lu jéem a gaañ wala la?
Day yàq, wala mu meree day yàq, day yàq.
Est-ce que itam soxna si wér na bu baax, amul ay rab wala dara?
Ah, nee nañ amul ay rab de.
Yow rek yaa ko mës a takk?
Waaw.
Mosul am beneen borom kër, yaa njëkk ci moom?
Maa njëkk ci moom, waaw.
Ana yaay ndaw si?
Yaay ndaw si mi ngi fi.
Papaam?
Mi ngi fi.
Ak sa yaay yow ak sa papa?
Man sama yaay ak sama papa dañoo noppalu.
Dañoo noppalu. Koo nekkal yow comme kilifa?
Man samay nijaay laa nekkal ak sama mag.
Sama ju góor.
Waaw.
Ana sa nijaay yow, yéen a dëkk benn kër wala dañoo dëkkee nii, yow nga dëkkee nee?
Sama nijaay bi ak ñoom ñu ngi Grand Médine, man maa dëkk Parcelle.
Yow yaa dëkk Parcelle yow rek?
Man kese maa dëkk Parcelle.
Waaw, kon nag mbokk yi déggandoo émission lu xew tey ci biir Diassigui TV, Biram wax na loo xam ne lu doy waar la. Moom daal ko jàppale mu jotaat soxnaam la bëgg, ndax nee na bëgg na ko, soxna yi tamit bëgg na ko, waaye xam naa ni nee na nit ñi ñoo leen bàyyiwul, dañoo nekk di sëy, ñu ñi nekk ci noppi ndaw si, ñi nekk ci ay noppam ba ñu tàqalikoo, te moom sawaru ci lool. Bu sañoon daal mu jotaat jabaram. Mi ngi ñaan nag nit ñi jàppale ko ak côté bu ñu ko mënee jàppale rek mu jotaat jabaram, ndax nee na itam li mu ci dépensé dafa bëri, du neex mu di ko bàyyiwaat commencé waat à zéro, demaat di wuti keneen, loolu itam day metti. Émission lu xew tey fii ci biir Diassigui TV, Biram looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggu sama gars yi Diassigui TV, di leen ni jërëjëf daal, maa leen di sant di leen gërëm ak seen émission bi ak lépp lu ñu bëgg suñu borom defal.
Mbokk yi, émission lu xew tey ci biir Diassigui TV fii la ñuy yam ak yéen. Incha allah dañ koy topp nag ba nga xamante ni dinañ gën a leeral lan ak lan moo jote Biram ak soxna si, ndax Biram dafa mel ni lu ci bëri bugg koo wax wala mënu koo wax. Xam naa dinañ dem ba ci ndaw si, dégg ko suñu micro ak suñu caméra, mu gën ñoo leeral li nga xamante ni moo ko jotale ak Biram. Dinañ ko ñaan itam lu mu mën a def, lu mu mën a jàpp mu bàyyi ko te mu delluwaat ak borom këram, ndax kat borom kër boo xam ne bëgg na la toppee la nii yombul ci jamono bii ñu toll. Biram incha allah dinañ ko jàppale lépp lu ñu mën rek ba problème am am solution, parce que émission lu xew tey bii nii, problème bu fi nit indi ak cas boo xamante ni nit ki mi ngi koy dund mu metti ko, mu bëgg cas bi jeex, ñoo ngi koy ñaan, numéro baa ngi ci suuf, mu jokkoo ak waa Diassigui TV. Incha allah lépp luñ ci mën ba solution am dinañ ko def. Dañoo wax ni bépp jafe-jafe bu fi nit indi, ñun solution bi la ñuy seet, dañ koy topp itam ba mu sës, lépp leer leen, ñu xamal leen ni ki fi indi woon cas bi wala problème bi, Yàlla suñu bon saafara na ko, jeex na ci jàmm incha allah. Merci beaucoup.